Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di Baolcom. Pour avoir une bonne communication, dites tout simplement Baolcom. Yéen ñi abonné gul, ngeen dem abonné ji, ah, bës cloche de notification yi, di jot suñu ay vidéo en temps réel. Tey nag ñu dalal benn ndaanaan, nit koo xamante ne ni mu ngi servir Diourbel depuis mu commencé carrière am en tant que rappeur, en tant que beatmaker, ba ci en tant que koo xamante ni mu ngi yor production, yor studio di produire li nga xam ne ñooy ay jeunes artistes yu dëkk Diourbel. Moom lañ am ci plateau bi, bëgg a waxtaan ak moom ci lu bëree bëree bëri. Mister Mo, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Kaggu, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñi teewlu émission bi, ba di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aïcha, mu ngi noonu, Mister Mo lañ dalal, Mister Mo bu Caravane, Mister Mo Beat, Kemtaan Music. Ñetti casquette yooyu yëpp, bu ci nekk dinañ ci waxtaan ak moom, ñu xam fan la jóge, fan la toll jamono ji ak lan mooy ay projet am. Ci loolu lañ bëgg a waxtaan. Mais Mister Mo bu Caravane, jamono yi Caravane na nga koy Caravane di rap, ñuy dégg Mister Mo bu Caravane, lan nga doon yëg jamono yu ak lan moo nekkoon seen fort ba kuy dégg di dégg Caravane, surtout son boobu ñuy wax naka naka waar naka?
Ba ñun li nekkoon suñu fort mooy liggéey quoi, liggéey. Waa sound bu nekk suñu xel, ñu liggéey si liñ ci war a liggéey, répété si ba waxtaan ci ñi ci war a waxtaanal, jox ko lu mu laaj. Moo waral boo gisee sound bu ñu mosaan a génne, bu ci topp tamit évolution lay doon quoi à chaque fois. Donc liggéey la daal, waaw, en gros.
Ñu gis ne jamono yooyu ngeen nekk bi, seen génération, culture bi amoon na niveau bu mu toll. Dina ñëw ci léegi bi fi mu toll nii pour ñu am ci ay ñu xam différence bi lan la. Mais jamono yooyu, lan moo nekkoon fooru artistes yi nekk Diourbel bañ doon am public bi ñu doon am, am son yu am qualité yi ñu doon am, di am son yi nga xamante ni aussi dafa doon ànd ak ay messages yu fort a fort? Lan moo nekkoon secret bi jamono yooyu entre groupe yi nekkoon Diourbel?
Waaw, xam nga, musique moom day évoluer quoi. Ma jamono bu nekk ak public bi li ñuy gën a soxla. Boo xoolee jamono boobu noonu, public bi dañ doon déglu bind bu baax, dañ doon déglu bind bu baax. Moo waral boo doon bind son, yow da ngay focaliser bu baax ci écriture bi. Gaa léegi nii sax gars yi ñu ngi si bàyyi xel, mais boobu ay drill ak ay yii nii des de, waaw, xew bu xewee tamit bariwul doole noonu quoi, tu vois. Donc ci bind.
Je pense que jamono yooyu drill xew, jamono yooyu Dirty South moo amoon. Dirty South, après Dirty South, trap.
Yeah, waaw, trap.
Loolu classique rek nga doon dégg.
Waaw, noonu la demee. Boobu drill xewagul sax ba wala accès gul boog Sénégal. Waaw, loolu moo tax quoi, bind bi nga doon gën a focaliser wu ak yooyu quoi, waaw.
Ñu am Mister Mo, ngeen nekkoon groupe boo xam ne Diourbel yëpp dañ leen doon remarqué. Lan moo tax groupe boobu jékki-jékki rek tas quoi?
Non, groupe bi tasul, tasul. Non, tas mooy Alou dafa nekk feeri def carrière am, ma nekk feeri def sama carrière. Loolu mooy tas quoi. Mais dañu toll jamono boo xam ne peut-être temps bi amatul pour ñu mën di gisee, di mën di jox affaire bi àq bu mu laaj. Parce que ñun suñuy début, man maa ngi woon Diourbel, Alou mi ngi woon Diourbel, amoon nañ temps di gisante tout le temps quoi, xam nga, di mën di jox affaire bi xam quoi. Donc boo demee ba temps boobu noonu amatoo ko, jox nga cër say ñi nga xam ne ñoo lay déglu. Donc day baax nga def benn recul. Xam nga, Alou ñu ngi déggante gaa, moom moo peinture fii, Alou moom moo peinture fii ni studio bi. Voilà, moom day peinture. Man Dakar laa nekk, fa laay liggéeyee, tu vois. Des fois par week-end laay ñëw fii Diourbel, nekk ci studio bi, affaire yooyu noonu. Ñi ngi ci ginnaaw booy yi quoi, yaa man.
Ginnaaw booy, mais duñ xalaat benn son boo xam ne Caravane moo ko gën a, kon ça veut dire Caravane mooy loolu. Mais ñu ñëw ci Mister Mo Beat. Mister Mo Beat, je pense que signature boobu, nit ñi, nouvelle génération, miin nañ ko ci seen ay beat. Préféré nañ Mister Mo mu leen di joobal ay beat. Te Mister Mo ci loolu lañ ko xamee. Fan nga jëlee joob bi nga xam ne moo lay?
Waaw, xam nga, ñun boo xoolee côté Kër Cheikh fii, Kër Cheikh culture dafa yàgg ak Kër Cheikh quoi, tu vois. Ñun dañu judd ci ay rythme Baye Fall. Xam nga, ñun man boo xoolee rab laa, te rab mun nga ne d'une part géwal la, géwal la quoi, tu vois. Donc dina am benn oreille boo xam ne da nga koy am quoi. Boo xoolee samay composition, lu ci ëpp foofu laay orienté wu quoi. Doo xoolee dina am ay tarmbat, mooy rythme Baye Fall yi, affaire yooyu noonu quoi. Donc peut-être booy ñoom aspect bu xaw a différent boobu noonu, peut-être ñoom moom la ñuy moom mooy doon lu nouveau ci ñoom quoi, tu vois. Donc mooy waral peut-être ñun ñuy gis sama job, affaire yooyu noonu, ak coono bi nga xam ne tamit dama ko siy daj, tu vois. Parce que ñi may liggéeyal xam nañ quoi, ñi may liggéeyal xam nañ. Donc cool cool bu am ci sound bi, man ak sama expérience bu gàtt dinaa fexe ñu jubante ko ba mu jub quoi, tu vois, ba lépp structuré wu.
Notion bi nga li nga wax ne peut-être rap nga, rap jege na géwél, sonorité Baye Fall yi nga yàgg a dund en tant que boy, mais naka nga jékki-jékki rek am envie ne man dama war a nekk beatmaker ko?
Waaw, beatmaking doon na loo xam ne depuis may rap nekkoon na sama xel, mais xam nga Jurbel jamono boobu, pour gis ku la teg loxo day xaw a jafe benn. Deuxièmement, internet bi demewuloon noonu pour nga mën a jàngal sa bopp ci YouTube beeg yooyu. Loolu moo xawoon a yeexal affaire yi quoi. Mais bi ma amee bac ba dem Dakar, après am fa ay quelques connaissances, di fréquenter studio yooyu noonu, di saluer de passage Dejo, borom Iwol Records, parce que moom moo ma coaché ci lu bari, xam nga, wan ma base yi ci bari, wan ma yoon bi fi may defee recherche yeeg yëpp quoi. Waaw, fin 2018 bi noonu ci laa gën a xuus ci affaire yi quoi, vraiment.
Jamono ji wax nga ko léegi, beatmaker jafe woon na Diourbel, ñu amee beatmaker yu fi dëkk. Di saluer de passage Lekku Mbedd, beatmaker léegi mu ngi tëgg ay beat yu meex, Lekku respect. Ah, Ahmed Mohamed Camara aussi beatmaker la, gis nañ muy tëgg ay beat yu doy waar. DJ Step tamit moom it beatmaker la, Diourbel la dëkk. Mais ñu amaat benn Mister Mo bu ñëw dolleeku si. Est-ce que yaa ngi initier ay boy à ce que ñu am, même bu ñu amul ay beatmaker yu bëree bëri, ñu am beatmaker yoo xamante ni fu artiste génnee son rek beatmaker moo ko joobal, à ce que ñu xam ne am originalité, tàmm production boo xamante ni ñun ñoo koy produire suñu?
Waaw, non, instant bi amul benn boy bu may former man, amul benn boy bu may former, parce que man rek élève laa ba léegi quoi, élève laa. Mais am na ay boy yu fiy fréquenté yoo xam ne damay déggante ñoom, comme Delpha. Démb rek la fi ñëw. Waaw, démb rek mi ngi fi woon. Maa ngi koy def sama statut sax, kase di freestyle ci ay bitam. Waaw, boy bu mun li muy def, dañuy déggante di échanger et tout. Waaw, boy ñuy góorgóorlu quoi ci côté bi beatmaking.
Delpha, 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 Delpha sama mbokk la. Donc dama yàgg dégg ay bitam di wax boy bi dafa mën ay bit. Après man laajte kan la, ñu ne ma Delpha la. Bi ma xamee vraie personne am, nekk man ak moom ñoo bokk baay, sa magu papaam lañ ma tuddee. Donc di ko wax frère, jegeel ku mel ni Mister Mo. Donc que ni xam-xam dañ koy sàkku ji, xam-xam dañ koy wuti, te ku ko jege ku nekk di nga am xam-xam quoi. Dafa modeste, mais Yàlla am na lu mu ko dégg. Delpha, jege ko bu baax a baax a baax. Mais est-ce que pare nga pour former ay boy?
Waaw, mais seulement temps bi laay ragal mu xaw a xat quoi. Seulement nag li gën a yomb mooy ñoom, comme bu ñu doon déggante nii, mën naa leen orienté ci début yi, ñoom yan vidéo la ñuy dem si, parce que léegi jàng yomb na quoi. Jàng yomb na, YouTube bi mi ngi fi, tuto, voilà, tuto yi ñu ngi fi. Nga xam ne ñoom bu ñu nekkee ci foofu, man 2 jours yi ma fi def wala yooyu noonu, bu ñu ñëwee ñu xool, échanger fu niveau bi toll ak yooyu noonu quoi. Ci la job bi di gën a yombee, mais pas tout le temps di nekk ak ñoom, xam nga, day xaw a difficile quoi.
Acca, ñaar yi jàll na, mais dañuy ñëw ci bi gën a am doole, man bi ma gën a impressionné, bi ma gën a yëkkati, muy Kéemtaan Musique, muy fi ñu nekk nii. Gis ngeen environnement bi ni mu mel, décor bi ni mu rafetee, matos yi fi nekk. Benn jeune ñëw investir Diourbel, te mu ngi liggéeyee Dakar, dafa am teraangam. Bu ko neexoon mu ne comme Dakar laay ëppee temps, naa jël studio bi ma samp ko Dakar sama nekk, dafa wut sama wërsëg, mais mu ñëw indi ko Diourbel. Loolu daf ma frappé à ce que mënu ma ci bañ a def émission. Gëj naa def émission hip hop, à part ay chroniques yi ma doon def. Tey dama jël sama engagement, ma damay def émission, mais ci moom laa koy commencé, ndax lii mu ñu defal quoi, lii mu defal waa Diourbel yëpp. Donte am nañu studio, mais studio du doy. Ñu ngi saluer de passage Kakare, Mr Magadan, di saluer aussi Expérience Musique, Khadim Supaniga, borom Your Voice Sans et Your Voice Rap. Mais Mr Mo, lan moo la motiver à ce que bi nga amee loolu lépp ak expérience bi nga ci am, dem jàng bi mu mekk, ñëw indil sa bopp, nga ñëw samp studio bi Diourbel, te weekend ba weekend nga fi ne?
Parce que ñun bi ñuy rap boobu fii Diourbel, studio yi demul woon noonu quoi, wala studio yi fi doon nekk tamit qualité bi doonul woon demee woon noonu. Donc coono bi ñu doon daj pour dem studio Laye Diagne di prix di may saluer de passage Aada, daf doon xaw a metti, parce que da ngay dajale, dajale, dajale ba am benn somme bi, xëy dimanche, parce que man dama doon jàng ba samedi. Al moom day peinture, mais man dama doon jàng ba samedi. Donc dimanche la ñuy dugg ci horaire bi, wàcc Dakar presque ay 9 heures. Xam nga, en général borom studio yi ñoom dañuy, waaw, dañuy naajee yow, parce que samedi bi dañuy veiller presque ay 13 heures ngay gisanteeg ñoom, enregistré, enregistré ba ay 18 heures. Xam nga, war a horaire waat njibisi. Des fois bus yi ngay dugg, des fois ay minuit ngay agsi fii, war a xëyaat 8 heures dem jàngi. Tu vois, coono boobu ma doon daj noonu. Donc maanaam dafa yàgg nekk sama rêve pour teg fii loo xam ne booy yi ñoom, même budul man, booy yi ñoom, coono boobu ma doon daj, ñoom dinañ am qualité, voilà, te ñoom duñ daj loolu quoi. Tu vois, loolu moo yàgg doon suñu tey, moo waral, xam nga, bi ñu demee ba Ba Yàlla def ñu am as tuut, xam nga, ñu teg affaire bii nii quoi.
Wax nga ko léegi, coono bi ak difficulté yi ak qualité bokk na li tax nga gën a, parce que tey baax weesuwul métti yi nga doon daj, nga bañ sa njaboot di ko daj wala nga bañ say rakk di ko daj, te loolu nga expliqué nii nii nii. Mais bu ñëwee ci Kéemtaan Music, Kéemtaan Music dafa signé ay artistes wala da ngay ñëw job rek fay dem sa yoon?
Ba la plupart nag noonu la quoi, dañuy ñëw job, après nga fay quoi ba.
Moo da ngaa bëgg xaalis, da ngaa ko bëgg xaalis nga barke monsieur moo ba li ngay def.
Ah, nu ñuy def fii benn jàng bi metti na, parce que jàng affaire beatmaking metti na, affaire prise metti na, day jël sa temps bi yëpp. Voilà, te matos yi tamit benn yomb si, voilà, dafa cher, dafa cher trop. Voilà, yow war nga ci xam dara quoi, dafa cher. Donc mën naa ne fayeeku boobu sax, man li may priser, li waa temps di priser moo ko ëpp temps bi ngay def fii. Man jot bi ma lay may, yow sa bopp boo ñëwee ba fay sa 10 000, di nga xam ne ko waroon naa ko fay lu ëpp lii quoi, tu vois. Loolu moo tax quoi.
Waaye artiste?
Non, mais non, signé wu ma benn artiste. Signé mooy par exemple dama lay tënk, bu ma la tënkee dootoo mën a dem feneen job ci ni ma ko jàppee quoi. Signé ma benn artiste, mais am na ay boy yoo xam ne damay liggéey ak ñoom, lu ci mel ne Veni Veli Blem Pro, damay liggéey ak moom. Sound bu mu génnee No Maral, man maa ko enregistré. Kii Kase, damay liggéey ak moom ak yeneen boy quoi.
Ay talent nag, tànn nga ay talent yu baax di liggéey ak ñoom. Ku wax Blem Pro, finaliste hip hop fling, finaliste Flow Up, ah, donc artiste bu talentueux la, il est de Diourbel aussi. Wax nga Veni Veli, moom moo nekkoon deuxième ci compétition boobu ñuy wax Baol Sir Cypher, il est talentueux ce gosse là. Nga wax Kassé, Kassé récemment moom moo jël final compétition rap Your Voice rap bi, en même temps mu ngi Flow Up, parce que def na première participation, ñu xaar résultat yi. Kon ay talent rek ngay joobal. Mais boo jëloon Blem Pro wala Kassé, nga ne kenn da nga koy joobal mixtape wala album wala EP tamit, peut-être mën na bañ a nekk signature, mais nekk na projet boo xam ne mu ngi dans l'avenir. Est-ce que loolu am na?
Non, Kase moom, Kase bi ñuy xamante moom projet moo ko fi indi quoi. Moom dafa ñëwoon, waaw, voilà, di job projet am quoi, ci la suñu xamante commencé quoi. Ba Blem récemment moom signé na fële quoi, wala fa, waaw, déggoo nañ si, xam nga dañuy déggante ba léegi quoi. Vraiment relation bu nice lañ am, voilà, dañuy liggéey si lu bari quoi, tu vois. Veni aussi la même chose, voilà. Mais instant bi pareeguma quoi pour signer ay boy ñu toog, xam nga yooyu, parce que man bëgguma boy instant bi mën naa bañ a am seen jot carrément. Man ni ma man dama bëgg a libre, donc du ma bëgg, damay bëgg tamit booy ñu libre quoi. Voilà, même bu ñuy job ak man tamit, bu ñu amee, bu ñu fiilee benn beatmaker wala ñu fiil am son boo xam ne expérience lañ ko bëgg a defee wala ci màgg daan lañ ko bëgg a defee, dañuy libre quoi. Voilà, du yàq sama diggante ak yow dara.
Ay sentiment la.
Voilà, noonu la demee quoi. Damay bëgg ñoom lu ñu fiil def ko, tu vois, moo bañ a am complexe quoi, xam nga. Voilà, bu ñu fiilee sama job ñu job ak man, bu ñu fiilee job ak keneen ñu job ak keneen.
Mais lépp ci musique la ñuy dégg ngay tourner autour, surtout hip hop. Mais est-ce que hip hop rap rek, rap rek ngay prise quoi?
Non, parce que fii am na ay mbalaxmaan yu fiy ñëw.
Ah.
Waaw, lu mel ne ay Aada Show, Motcun.
Waaw.
Def nañ benn affaire. Waaw, ay moori, ay taasukat dañ fiy ñëw, ay sikarkat dañ fiy ñëw tamit. Waaw, lu mel ne ay gars yi dañuy génn ay mada, ay aas, ay sikaru xin ba jàngkatu xasida yi tamit dañ fiy ñëw, lu mel ne ay Xaadim Mbay, rakku maam, waaw, Mouhamed Sila, voilà. Ba ci mën naa ne loolu lépp culture la, parce que way la quoi. Donc lépp lu jëm ci wàllum way rek dañ ciy liggéey quoi.
Mais c'est parce que xanaa rap bu yooyu moo gën a seer dafa see boo nee xiin xiin moom dafa bëri ay ndënd ak ay affaires yooyu. Xam naa ne yow ni nga tàngee loxo boobu mooy gën a seer.
Waa, xiin yi moom daanañ tëgg ay bitu sikar quoi, daanañ tëgg ay bitu sikar, mais boobu bu fekkee ne temps bi demewul noonu wala tamit artiste bi moyens yi demewul noonu, ci loolu mooy gën a yomb si moom quoi. Mais sikaru xiin, ku xam-xam ne ñu dugal lépp live mooy gën quoi, ndënd yëpp ñu dugal ko live mooy gën. Te voilà, te loolu moo gën a metti. Loolu mën na jël journée, son benn son mën na jël journée, xam nga. Donc c'est normal que mu gën a kii quoi, voilà.
Instant bi amoo benn sikarkatu xiin boo signé contrat wala benn jànkatu xasida, comme ni ma wax laaje woon ci rapport yi rek, ñoom ñëpp dañuy ñëw enregistré rek dem?
Waaw, moom tamit noonu la quoi. Lu ci mel ne ku ci mel ne Tafa Waalo, moom tamit ñu ngi waaj ay affaire quoi.
Ba te xam naa incha Allah bu génnee dina fasaa quoi.
Fomm dafa lu mu waaj da koy fomm.
Waaw, mën naa nekk de, mais incha Allah nañ ci waaw.
Mr Mo bu Caravane, Mr Mo Beat ak PDG Kemtaan Music. Mr Mo, sa relation ak beatmaker yi nekk Diourbel, sa relation ak label yi nekk Diourbel comme Kakare, comme Expérience, naka la demee? Est-ce que affinité bi war a pour que ngeen mën a job ensemble ay projet sax, est-ce que link yooyu Diourbel am nañ, commencé nañoo dund loolu?
Waaw, Diourbel, Xaadim sama gaañ la, dañuy déggante. Bërki dem rek lañ mujj déggante studio. Man avant may teg sama studio, lu ci bari fa laa daan dem, des fois branche ci monitor yi di test sama beat yeeg yooyu yëpp quoi. Moom dañu yàgg quoi, depuis ñu nekk ay rappeur, tu vois, relation bi dafa mës a nice.
Sufa Ndiga ak Caravane.
Caravane yooyu yaa ma gën a xam. Màgg daan moom suñu grand la quoi. Ouais, voilà, màgg daan moom suñu grand la. Donc nice ah, man ak ñoom nice ah, vraiment. Amagul benn projet nag bu ñu def ensemble. Gaa am na ay artistes yoo xam ne expérience lañ nekk. Man maa ngi joowal beat quoi, parce que basse bu nekk expérience am na boy yu muy ménager comme Wiz, waa Ghetto Ball, Wiz Daddy. Wiz Daddy des fois dañuy discuter ci ay affaire, ma job bi di xam nga ñu liggéey si quoi, voilà.
Mu ngi noonu. Mr Mo, bala ñuy tàggatoo ci émission yi, hip hop Diourbel seen ay jamono ak jamono ji ñu toll, boo ma doon defal comparaison, doon dane nañ comparaison de comparaison, mais ñu xam fu ñu tolloon seen génération bi ngeen rap ak jamono yi nouvelle génération bi di rap, ay ñoom Veni Veli, ay ñoom Wizard MC, boo yu bëree bëri bëri, naka nga koy comparer?
Ba booy, ku nekk ak sa jamono quoi, ku nekk ak sa jamono, parce que ñun bi ñu fiy nekk tamit marqué nañ suñu empreinte quoi. Tolloon na benn moment nag, jaaxal naa mi ngi xaw a wees tuuti quoi. Tolloon na benn moment affaire bi xawoon na dee parce que public bi doonuñu woon génn. Mais récemment bu ma demee ci finalu kii bi, Your Voice bi, Xaadim ak concert bi mu defaale, gis naa ne public bi génn nañ quoi. Gis naa ne public bi génn nañ. Donc booy ñu ngi góorgóorlu, xam nga, ñu ngi essayer di def ay affaire, di def ay vidéo, xam nga. Yéen tamit yéen a ngi siy jàpp parce que yéen a ngi teg ay affaire, te loolu tamit xawoon na manqué ci ginnaaw tuuti quoi. Donc parce que yaa ngi fi gis ay Baol Street Cypher, ay open mic ak waa Top One Battle, xam nga, Your Voice, xam nga, yooyu yëpp mën na suqali affaire bi quoi. Seulement li ma ciy gis mooy ñàkk a jàpp autorités yi quoi. Loolu laa ci xaw a sentir quoi, ci sama information bu gàtt.
Moo am autorité yi moom amuñu benn politique culturelle boo xam ne ñu ngi koy def Diourbel. Te jàpp naa ne culture moo mën a jaay ab dëkk. Te Diourbel, heure bu ñu génnee wuti ndam, que ça soit muy ci rap yi, que ça soit muy ci culture bu mën doon, d'une manière générale, dañuy indi ndam. Wala bu ñu indiwul ndam it, dañ leen bokk ci ñuy yëg ci kaw podium ba. Kon loolu fierté Diourbel la, te autorités yi waroon nañ ko def seen yëfu bopp, mais autorités yi moom jàppuñu ci. Ban message nga leen di lancer, ñoom autorité Diourbel?
Non, parce que da ngay gis benn boy day qualifié Flow Up, concours bi gën a mag ci Sénégal, concours rap bi gën a mag Sénégal, doo am benn accompagnement. Voilà, doo am benn accompagnement. Da ngay gis ñeneen ñi jóge ci yeneen régions yi, bu ñu ñëwee, yow loolu rek da lay wàññi yow, tu vois. Voilà, mentalement daf lay wàññi parce que tamit doole ginnaaw dafa am solo quoi, tu vois. Da ngay keroog bi ma demee ci kiiwu Xaadim bi, centre culturel, salle bi, loolu dafa yàgg, jamono moo dépassé foofu. Salle bi dañ ko war a insonoriser, nga xam ne matos bu ngand sax boo ko defoon ci biir, boo rëkkee ñëpp dañuy dégg li muy wax. Mais salle bi instant bi dafa am reverb. Loolu war nañ si taxaw, war nañ si taxaw. Yamaan autorités yi daal moom seen maanaam seen jàppale ci culture bi sax en général laay wax, des na lool yamaan.
Mu ngi noonu, autorités yi, dégg ngeen message bi nga xam ne Mr Mo lancé na ko. Aussi man am na ay chroniques yu ma ci war a def ci ñaar ba ñetti nit ñoo xamante ni dañ leen di ciblé, wax ak ñoom à ce que ñu jàpp ci culture Diourbel, parce que seen wareef la, seen devoir la. Bu wareef wala devoir tamit am, seen ay rak, seen ay jarbaat, seen ay doom ñoo ko soxla, te ñoom ñooy autorité dëkk bi, war nañ ko mën a def. Mais Mr Mo, last word lan lay doon?
Waaw, gën a pousser booy pour ñu job, gën a job, parce que léegi musique bi ñi mën dafa bari, ñi mën dafa bari. Mais li leen chance bi ñu am mooy pour nit ñi, pour àdduna bi xam la léegi yomb na quoi, parce que informatique bi, internet bi mi ngi fi. Donc TikTok, réseaux sociaux yi, xam nga, Instagram, xam nga, yëpp ñu ngi fi quoi. Donc ñu jéem a liggéey, jéem a créatif, xam nga, di xalaat quoi, di xalaat. Nekkul ne lu nekk sa moyen da nga génne quoi, di ko togg, di ci waxtaan ak ñi nga war a waxtaanal, xam nga. Voilà, yamaan gën a liggéey quoi. Waaw, di leen xamal ne que ñun moom ak suñu expérience bu ndaw bi ñu si am, ñu ngi fi. Te tamit ku ñëw tamit sawar nañ ci nga jël ci ñun, ñun tamit ñu jël ci yow quoi, yamaan.
Aïcha, mu ngi noonu, Mr Mo gi ñu koy remercier bu baax a baax a baax.
Que ni Diourbel dafa soxla lu mel nii. Doomu Diourbel moo jël ay xaalisam, xam nga, ay peut-être ay millions, parce que matériel dafa cher, te jënd na matériel yëpp ba mu essayé complet, mu essayé def dara pour Diourbel. Na Diourbel yëpp jàpp ci. Ah, autorités yi dañuy xool culture bi, ñoom it di ci dugal seen loxo. Di ko remercier bu baax, parce que man ñëw naa fi ay yooni yooni yoon, ànd fi ay nit ñu prise yi, ma ñëw fi ay yoon yoon di waxtaan ak moom, fekk fi ay nit ñuy prise. Gis nañ coono yi muy daj ci buy prise, gis nañ expérience bi nga xam ne moom la am, ni mu koy transmettre booy. Kon monsieur moom, merci beaucoup. Te jàpp naa ne xanaa collaboration bi nga xamante ne nii am nga ko ak Diourbel dina gën a yaatu et que di nga gën a dugal sa loxo ci culture Diourbel, am nañ ci yaakaar. Di leen remercier bu baax a baax a baax a baax. Kàggu la woon, booy bu gàtt bi la, Bawol Bawol oji. Di remercier bu baax a baax Tafa Walo, ah, sama réalisateur Tafa, tey moo fi nekk di réaliser émission bi. Di leen jox dig daje ba beneen yoon. Quant à moi, je vous dis bye bye, out. Mais monsieur Mo, xanaa monsieur Mo fàtte woo ba xanaa war nga maa war a may huit mesures wala 16. Non, yow yaay rap. Man du ma rappeur, yow yaay rap.
Fàtte naa taxi.
Non, yokkal bit bi, man yokkal bit bi nga rap.
Léegi maa ngi si ginnaaw ñoom Kase, gars yi ñoom.
Waaw, Veni, waaw, surtout Kassé, Veni, ay boy yu am talent. Mais aca rap rek, rap rek. Ama teel la nga rap nag yow tam. Ay ca.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.